Wallahi azim, ay kilifa nag laa wax, ay kilifa yu mag a mag a mag a mag. Te loolu ba ñu koy def, làmb moo taxoon ñu di ko def.
Koy def.
Dafa jógoon pour la personne de Dame Junior.
Macha Allah, en tout cas yal na ko Yàlla suturaal ba mu amati encore, n'est-ce pas?
Amiin, amiin.
Alors dañuy continuer ba tey ci même lancé bi, ah sëñ Bour. Donc problème Dame Junior bi mu amee ba léegi, dafa am ay affaires yu bëri yu xew autour. Am na ñoo xam ne ils se sont sentis frustrés, mu am ñoo xam ne jàpp nañ ne dañ leen sosal. Mais ci li ma bëgg ñu wax, man je vais pas dire problème, mais plutôt malentendu bi am diggante Dev Diaspora ak Fadam.
Sama ñaari copain.
Waaw, sa ñaari copain. Donc Fadam def na live am wax, Dev aussi nee na moom il s'est senti visé par li Fadam doon wax.
Te dafa jàpp ne ko saraxe quoi.
Waaw, et tout ça. Donc génn na wax na xalaatam. Donc lan mooy sa jàngat par rapport à ça?
Bon, man pour man c'est une malentendu, ah. J'ai écouté Fadam. J'ai écouté Dev. Fadam moom ni mu gisee. Man gis naa tiktokeur yu bëri yoo xam ne noonu la ñu gisee ci côté Dev. Te alors que ils n'ont rien compris.
Ils n'ont rien compris?
Déedéet.
Comment ça?
Dev indexé wul Dame directement, indexé wu ko indirectement.
Yaa ngi ko doon wax.
Dafa am benn site bu ñuy wax Seneweb. Seneweb moo bind benn article sur l'affaire Dame Junior. Dev seetaan naa ko ci fajar gi bi affaire bi amee, ci fajar gi. Dev dafa lire les faits ne selon Seneweb kat, nee na mbiru Dame Junior nii ak nii ak nii la demee. Dafa duggoon ci otom, am ay boy yu doon agressé, benn moto policier seen leen, benn auto policier seen leen, percuté leen. Bi mu wàccee, policier bi di jàppante ñaari boy, le frère de Dame dugg ci jàppante ak boy, Dame wàcc pour rawale frère am.
Li moo tax booy joxe information, il est important de citer.
Voilà, mais xam nga, mais voilà, moo tax te Dev dafa ni selon Seneweb.
Ki joxe information.
Comme Alaaji Sàppal nag n'a pas fait les bancs aussi.
Ah déet, bul tooñ.
Waaw, non, Fadam il est émotif, ah man je le connais psychologiquement, il est émotif, ah. Bëggoon na booy bi génn, yërëm na ko, jàppale na ko, loolu la ci bëggoon en fait. Donc Fadam fi mu jaar, tiktokeur yu bëri man gis naa leen jaar, ma ne ay waay.
Mais est-ce que jàppoo tamit ni ki peut-être foofu la malentendu bi nekk? Est-ce que lu Dev jàpp aussi loolu la Fadam doon wax?
Waa xam nga Voilà, moo tax ma ni la dañoo jéeloo ay mbir.
Wala est-ce que Fadam moom la doon wax?
Dev s'est senti un peu attaqué, ah.
Du un peu, nee na il s'est senti visé.
Voilà, visé.
Maanaam daa gis boppam ci wax ci.
Xam nga Dev je le connais, amul problème, ah. Fadam amul benn problème. Te c'est la première fois aussi ñoom ñaar ñu am lu mel nii. Donc c'est une manque de communication. Fadam n'a pas bien compris naka la Dev n'a fait que relayer une information. Fadam nag n'est pas journaliste nag, c'est un tiktoker. Xamul qu'est-ce que moom information maygaam yi mu yor moom, c'est des informations, mais l'information a sa juste valeur, une information journalistique. Fadam comprendre ko mooy selon diw.
Source.
Source nangam, te Dev a cité la source. Léegi nag sàppali dafay jàpp ni moom la, xaw ma nag fa am seytaane moom am na ko.
Ah,
moom.
Non, Fadam moo tooñ kay.
Fadam moo tooñ. Comment?
Comment ça?
Parce que yow jàngoo, xamoo affaire bi nu mu demee, xamoo wax bi nu mu waxee, nit ki wax waxam, nga génn naan ñoo gën a garaaw. Ndax lan? Affaire de émission, parce que da ngaa bëgg, da ngaa yërëm nit ki, bëgg nga mu génn. Foo teg loolu? Dañ waxante dëgg, Fadam moo tooñ te mënu sax liir loo ko bindal, du ko sax mën a lii ba pare di tooñ ku su dee dañ waxante dëgg.
Mais Mais Fadam tuddul Dev.
Non, mais Fadam aussi. Mais Tuddul tur, ah. Fadam dafa ne am na ñoo xam ni Ñoo ngi toog ci plateau yi.
Am na ñoo xam ne la wax. Waaw.
Ñoo gën a aggravé kaaw boy bi.
Père, depuis problème bi amee, ñu bëri gis nañ certains tiktokers yoo xamante ni Dev la ñuy waxal ak coach Jules ni ñoo garaawal affaire yi, ñoo ko yokk, ñoo ko lii. Fadam tamit ñëw gën a dooli affaire yi karaw, te moom mu nekk porte de voix. Kon kee du mën a tontu ñee.
Kon Yow da ngaa jàpp ni Fadam Dev la doon
Fadam lay mën a tontu. Dev lay waxal, franchement parler, Fadam tout deux victoires, deux défaites, Dev lay waxal.
Yow ku leen ni Fadam deux victoires, deux défaites la am?
Bu Siteu.
Siteu moo la ko wax?
Bu Siteu.
Bu Siteu moo ko wax, léegi nga gëm ko?
Gëm naa ko kay, parce que moo tax mu bàyyi làmb ji ñëw.
Ok. Ñu En tout cas c'était simplement que ça.
En tout cas,
Mooy jàpp ma ni que war na bon am benn animosité diggante Fadam ak Dev.
Waaw, surtout ah.
Ñoom ñaar ñëpp laa xam. Fadam ku lewet la, ku baax la. Dev ku lewet la, ku baax la.
Moo tax ma
Waaye ñoom docteur Jules, ñoom grand Assane, gars yi dañu nice, am ñu benn problème.
Ñu ñëpp on est ensemble. Pour booy yi nekk TikTok bi aussi di indexé Def, nañu bàyyi yooyu. Bu ñu jël défense su mbër yi di trop. Gis naa ci ñu bëree bëri bëri. C'est pas comme ça. Gis nga, gis nga, dëgg dëgg alalu suñu borom la. Moulay Abdoul Aziz Dabakh, yal na Yàlla yokk ay leeram, daan na wax benn baat bu am solo. Daan na wax: "Wallahu alxaqa huwa alxaq allahu." Muy dëgg mooy Yàlla te Yàlla mooy dëgg. Booy mbëri dañuy fóote ba leen fekk leen ci ñu nekk ci média yi taxaw ñaanal leen njëkk. C'est pas juste. Loolu dafa mel ni que, waxuma pour le cas de Dame Junior, je parle pour d'autres faits, dafay mel ni que nous dañuy encourager ces actes de barbarie là ci biir làmb ji, te waruñu ko nangu. Bu fekkee ne que les gosses ont fauté, nañu oser le dire directement que les gosses ont fauté.
Franchement.
Maanaam ñu bañ leen protéger.
Non, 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 Waruñu leen sax, am nañ droit taxawu leen, ah, parce que ci monde làmb la ñu nekk.
Dem sentiment.
Mais nañu dimbali diw, nañu baal diw, te diw def ay cochonnerie. Mooy li ma wax sànq, est-ce que les victimes ñu ngi leen di sóoraale ci lu mel noonu? Naam, kaso kenn yéenu ko kenn, mais mbër yi nañu xam tamit ni moomuñu Sénégal.
Maanaam su ma la déggee, même bu ñu leen naree teg ci yoon, nañ leen corriger.
Nañ leen corriger, mais il ne faut pas prendre la défense de ay tooñkat pour bëgg uniquement ay supporters am naan la yaa baax, yow bàyyi jàmbaar nga, yow góor Yàlla nga, borom xol bu rafet nga. Déedéet, mbër dafay xam boppam. Ku war a jar ay millions day sérieux. Mbër, xam nga lu ñu ko xamee woon? Entraîné ji, lekk, tëdd. Yii booy yi di def nii, bu làmb amee tegul fenn. Booy buñ ci jàpp dugal la ci kaso bi, ñu naan la jàmbaar nga. Doo jàmbaar, tu es un trouillard. Non, c'est vrai, mais jàmbaar du def loolu. Ma jigéen, wax naa ko fii, dama koy wax sànq, seen moromu ndey yi la ñu agressé ci kaw tali bi, seen moromi jigéen, seen i rakk yu jigéen ak seen ay mag yu jigéen ak seen ay jarbaat yu jigéen ak borom kër gu liggéey woon ba wàcc, amul paas, wàcc buntu Pikine, li ci des il est obligé dox ko, et tant d'autres, et tant d'autres, et tant d'autres. Donc pour ñu mën leen delloo siwaat, il faut que ñu mën a oser leur dire la vérité. La violence ne fait pas partie du sport. Sport, violence bokk ci. Na mbër yi di dimbali seen bopp. Te l'exemple de Dame Junior, mbër mu doy leen doot la doy. Mooy bu doon moom kese kese kese, li ko arrivé du ko arrivé. Donc nañu xam ni lépp lu ñuy def dina am public bu ca raaxaloo wala public bu leen topp boo xam ne leen tax a jóg taxu leen a jóg. Donc bu ñuy défendre aussi mbër yi, diwa nga ci kaso bi, diwa nga ci kaso bi, d'accord, lan lañ def ba ñu yóbbu leen ci kaso bi? Et kañu ko def dans tout ça, kañu agressé nag, firil ko jam jam ko, nangu alalam, ku yor scooter am ñu gëdd ko, dóor ko jaasi, mbaa ñu këdd ko ci kaw tali bi, mu xalangu moto bi, ñu tegante tànk yóbbu ko, kooku mujjee hôpital, nekk réanimation wala mu nekk naa la coma. Nit ki jënd moto bes tàq di ko liggéey, nga kar ko ci VDN bi, dóor ko brique, nangu moto bi, maa nga firil ko jam. Bu subaa nga dugg ci kaso bi, ñaan la yow booy nanga muñal, ndax lu metti jaam bi lay dal, yow jàmbaar nga. C'est très facile ça, c'est très facile, c'est des actes lâches et ignobles. Man buur duma bokk ci ñi ci ñooñu di supporter loolu.